Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Du collectif des man la Modou Ndiaye, secrétaire général collectif des déguerpisseurs de l'ancienne piste. Tey sunu conférence de presse, li ko waral mooy ñun dañu nekkoon ci site bi depuis 1999, occupé ko, tabax fi suñuy magasin ak ay entrepôt, installé fi ay entreprise avec 138 jeunes yoo xam ne da leen employé, di leen fay par weer. Ñu bari ci ñun, ñëpp ci ñun dañ doon fay patente par mois, ñii 100 000 francs, ñii 75 000, ñii 50 000 francs. Dañ doon fay CGU, di def déclaration impôt chaque année, di fay suñu CGU ñun ñëpp, parce que ay entreprise dañu yor ak ay employés. Ñenn ñi dañ leen a, ce sont des salariés yoo xam ne dañuy cotiser IPRES ak sécurité sociale. Ñu nekk fii 25 ans, ñu xëy benn bis rek ñu indil ñu sommation, nañu wuy jëleen DSCOS. Ñu dem DSCOS, ñu ne ñu da leen may 8 jours pour ngeen jóge fi. Loolu nag mooy lu ñu naqari. Ñu yaakaar ne loolu mënut a nekk, parce que kenn musul prévoir déguerpir ñu. Liñ mas a wax mooy yéen waa impôt et domaine da leen di bàyyi sur le site, daan ko nag viabiliser, defaraat ko, jekk-jekkal ko, mais da leen di bàyyi sur le site, kenn du leen dégg, kenn du leen fi jëlee. Loolu lañ mas a wax. Te ñun, d'après information yi ñu am, site bi gars yi morcelé nañ ko, politiciens yeeg ay hommes d'affaires yeeg gars yi na ci administration bi, kilifa yi séddoo ko. Ñoom dañoo gën ñun ay créeur d'emploi, ñu dañoo créer emploi, ñoom créé ñu benn emploi. Ñoom dañ leen a employé, ñoom kenn kenn ku ne sa bopp donc nga fayoo sa bopp dañ lay fay. Ñun kenn koy da ngaa créer emploi, ñu bëgg ñu fee jële, bëgg a tabax ay kër ak ay maa ay ñuy loué. Liñ fas yéene def mooy yëgal ko nguur gi, ñu yëg ko monsieur Diomaye Faye. Sénégal gépp am ci moom yaakaar. Diomaye Faye, Sénégal, président Diomaye Faye, son excellence, sénégalais yëpp dañoo am ci yow yaakaar. Injustice dafay yàgg. Ñun bi ñu fi jël dañoo xooxatal, des dizaines de camions de gendarmes lañ fi déversé, des dizaines ak des ambulances, comme quoi ku fi dee ñu yéen lu yóbbu wala ku fi gaañ ñu yéen lu yóbbu. Loolu lañ prévoir woon. Bi dikkee dañoo mel dañoo tétanisé, yëngu sax mënuñu ko def, yëngu mënuñu ko def. Te ñun les mécaniciens qui étaient ici, ñoom da leen trouver un site à Diamniadio, jox leen ay chèque pour ñu transporter seen i bagages. Ñun ñoo leen gën a diis fop ay tànk, ndax ñun ay entreprise lañu, dañoo tabax liñ toj, mënuñu liñ tabax, mënuñu ko déplacer. Li nekk ci biir mënuñu ko xëy d'un jour rek ñëw yenn ko yóbbu. Loolu mënut a nekk, c'est impossible. Wax dëgg Yàlla, injustice moom daf ko war a xam. Te terrain bi, c'est un terrain de l'État, kenn moomu ko, mais nag ay Sénégalais séddoo nañ ko seen biir ci lu leer ba commencé ko jaay. Bari nañu fi jaay fii, bari nañu fi jaay. Te ñun ay Sénégal lañ ko ñëpp liggéey ba sonn Europe ak fu nañu dem fa, àdduna bépp ñor ko fii. Li ñu fi ne ñëpp daanaka loolu ñu nekk Europe la de. Li ñu am lépp ñu def ko fii, ñu xëy ñëw toj ko. Ñu xëy gis ngeen noonu ni mel site bi, yàqate lépp, ñaaw na, lii rafetul. Waaw, ñun ay set ñun te terrain bi aussi, li bi ñu demee des ko suñu leen wax dafa leer. Lu fi waaye di jaay mën nañ koo jënd. Terrain bu ngeen ko dee jaay, ku ngeen koy jaay, bala ngeen koo jaay, jaay leen ñu ko, parce que ñun ñoo les premiers endroits, ñun ñoo ko njëkk a occupé. Moom bii di wax, bâtiment bu 98 millions lañ ko tojal, ba safurla, bâtiment bu 12 millions lañ ko tojal moom bii rek. Ah, 92 millions lañ ko tojal, parce que c'est un R+1 étage de tabax. Waxuma la muram donc, moom muram donc xaalis la. Modou Ndiaye, secrétaire général collectif des déguerpisseurs de l'ancienne piste.
Di remercier sama frère yi ma nekkal fii. Vraiment ñun fii ne yàgg nañ fi, nekk nañ fi depuis 25 ans. Man mii di wax ak yéen, mën naa wax ne man maa site bi, man lañ ko njëkk a jox. Gouverneur Mamadou Yandé Touré nekkoon fi en 1999, moo ñëw dagg miiru ASECNA bi, dugal ñu ci biir. Fii nekk benn titre foncier boo xam ne c'est le titre foncier de l'État, 850 hectares la. Fii ba cité Batrin, ba ci Coris Bank bi fi mu nekk ak banque UBA bi yëpp, ci titre foncier bi la bokk. Pourtant ñoom bi ñu leen di régulariser, ñun fi lañ ñu fekk. Ñun bi ñu demee ba xam voie de régularisation bi, dañ fa jaar dem seeti ji waa impôt et domaine, def demande bi, ñu régulariser ñu. Suñuy papier nekk en cours, dem nañ ba jot avis cadastre, avis urbanisme, avis ANACIM, dem ba dossier yi dugg commission ba génn, ba ñuy jot suñu notification, ba bail bi nekk en cours, ñu xëy xëy ñëw toj ñu.
Waa léegi nag, ñoo nga xamante ne ñoom ñoo ñëw toog Toj barab bi ak yooyu noonu, ñu ne dogalu kan lañ demee te lan lañ leen wax ci kaw loolu?
Waaw. Man bi ma jógee en voyage, parce que bi ñuy toj fekkuma fi, daf ma fekkoon ma dem Amérique ak Canada seeti samay doom yi fa doon jàngee, parce que def nañ fa 4 ans. Ma dem seeti leen.
Man le 17 octobre lañ ma woo ne ma ñëw nañ fi jox leen sommation, fekk maa ngi Amérique. Le 23 octobre ñu woowaat ma ne ma commencé nañ toj, ci laa ñibbi si le 27 octobre. Le 27 octobre bi ma agsee, jour boobu lañ toj sama bâtiment. Man dama wàcc aéroport, fii laa jubal si, ñëw fekk ñuy toj sama bâtiment, ma taxaw di ko xool waa DSCOS. Bi ma toogee ba le lundi, ma dem seeti gouverneur. Gouverneur si boppam nee na moom bi mu defee réunion bi bureau ak autorité yi mu ko war a defal yëpp, muy sous préfet, préfet ak DSCOS, garage yi lañ leen waxoon ñoom ñoo fi war a jóge ak ñi defoon ay baraak ci biir dëkk fii, ñooñu ñoo fi waroon jóge. Mais ñun ñi nga xam ne ay magasin lañ yoroon ci biti bokkuñu ci, yor ay entreprise di liggéey bokkuñu ci, ndax ñun kenn convoqué wuñu, kenn joxuñu kii sommation, kenn convoqué wuñu, kenn joxuñu sommation. Ñoom def nañ seen déguerpissement le 1er octobre ba le 17 octobre ñu doog a ñëw ci ñun. Te ñoom bi ñuy def déguerpissement bi dañ ñu woon yéen borom magasin yi bokku leen ci. Waaw, léegi nag non, soxlawuñu benn barab parce que ñun ay sénégalais lañ dëkk ci dëkk bi, juddoo fi, duñu malien, duñu burkinabé, fii lañ juddoo, suñuy doom juddoo fi, suñuy baay ak suñuy yaay juddoo fi. Fi ñu nekkoon lañ bëgg ñu delloo ñu ko. Amuñu droit jox ko benn sénégalais te ñuy ay sénégalais comme ñoom di liggéey. Bu dee lu ñuy jaay la, nan ñu ko jaay ñu jënd ko. Bu dee loo xam ne dañ ñu ko wala régulariser, nan ñu ko régulariser par yoon. Ñun fi nga xam ne loolu la yoon santaane ne nit bu bëggee am suuf fii la war a jaar pour am suuf, ñun jaar nañ fa pour am suuf. Xëy na nag daf fi am ñu nekk ñoo xam ne ñi ngi fi installé, ñoom ca kaw lañ jaar. Liñ naan Sénégal ñaari yoon la, da ngay jaar ca kaw am la nga bëgg, am ñoo xam ne boo jaaree ci suuf ñu bloqué la.
Am na ñu fi bàyyi ba léegi nii kenn
Ñi ñu fi bàyyi ñëpp, man xam naa ni ñu amee seen këyit, mais du ma tooñ. Waaw, parce que fa ñu dugg ak fa ñu génn man xam naa ko, parce que ci dëkk bi laa dëkk. Voilà, dara umpewu fi. Léegi nag li ñuy ñaan président de la République Diomaye, Bassirou Diomaye Faye, xam nga ne ñi fi nekkoon injustice rek lañ doon teg doomu aadama yi. Dañu bëgg injustice boobu nga dimbali ñu ci, nga xeex ko mu jóge ci dëkk bi. Waxuma ñun rek, mais fépp fu mu nekk ci biir Sénégal na fi jóge, injustice boobu na fi jóge, parce que loolu day dem ba day indi guerre wala rayante, te loolu baaxul. Yàlla bu ñu ci àgg, parce que mën nga ma teg injustice, ma jóg mer dóor la balu fetal. Waaw, loolu baaxul. Léegi ñi ngi ñaan tamit monsieur le premier ministre Ousmane Sonko, billahi wallahi, rond point bi ñun rond point Ousmane Sonko lañ ko tuddee woon. Bu ma daan tegtal nit dama naan ko boo ñëwee ci rond point Ousmane Sonko, parce que buñ ko daan tëj këram, rond point bi pour ñu jàll sax problème la, ñun dañ ñuy bloqué waale ñun ñi fiy liggéey see. Waaw, kon nag ñu ngi ñaan moom it mu jàpp ci dimbali ñu, ñu jotaat li nga xam ne ñun ñoo ko moom, ñu toogaat liggéey. Parce que vraiment octobre ba léegi ñu ngi nii di chômer, metti na trop, te ñu nekk ak ay père de famille, yor suñuy baay, yor suñuy yaay, yor fi suñuy rakk, yor fi suñuy mbokk, ñoom ñëpp nag ñu yaakaar ñu leen di dimbali. Ba ci ay dëkkandoo yoo xam ne des fois seen loxo jotul seen ginnaaw, dañ leen di dimbali, dañuy ñëw fii ñu leen di dimbali. Lépp nag kenn mënu koo wax, mais wallahi la azim li ñuy wax ni Yàlla rek a tax ñu koy wax, dëgg rek la. Waaw, dëgg rek a tax ñu ko di ko wax. Waaw.
Sénégal yëpp ñoo ngi leen nuyu. Li sama waay, sama gars yi wax léegi rek, man maa ngi tudd Assane Badiane, nekk menuisier ci biir site bi. Yoroon naa lu mat sept emplois, sept gars yoo man leen doon fay ak cinq apprentis yoo xamante ni saa yu ñu xëyee fi maa leen doon jàngal métier. Formé nañ fi ñu bëri aussi, mais li nit ñi wax rek laay dëggal quoi, parce que ñëw nañ fi 98 ba léegi ñoo ngi fi, doon nañ fay Wakaam, di fay mairie, di fay patente, di fay yëpp, wut suñu papier tamit yóbbu ko fële domaine, ñu war ñoo may bàyyi, ñu may ñenn ñi, bàyyi ñeneen ñi. Léegi nag li am rek la ñuy wax, nguur gi fi nekkoon nii nii nii, ñi fi jëkkoon ñëw bi ñuy def député ñoo ngi fàttaliku Moustapha Diakhaté ñëwoon na fi ni fii kenn du ko def ay immeuble, waaye bi ñu demee ba war a dem ñoom lañ ñu def lii toroxal ñu. Léegi nag ñun defar nañ fi meeting bu mag, ëpp nañu 600 personnes, jàppale Diomaye fu mu munti toll fépp. Kon lii dañoo bëgg ñu jàppale ñu ci.
Waaw, li leen métti lan la?
Mooy ñu nangu terrain bi mbar ko jox ñeneen, te ñun ñu ne fi nekk ay nit di liggéey, jël ay am ay booy di leen former. Man li ma formé rek ëpp na 25 personnes, ku nekk ñu ngi ci gox yi di liggéey. Ñi fi nekkoon doo liggéey ak man war a dem après mat nañ sept personnes ak cinq apprentis yoo xam ne ñi niveau la ñu. Ñun presque suñu affaire jàll na, mais ñooñu dañ leen war a dimbali ñu am fu ñu mën taxaw, parce que normalement Foo dagg ay asalem, war nga faa mën a dagg place artisan yëpp ñu am fa di defar waa koñ bi. Léegi nag loolu amul fii ñu nekk, nañ ñu fa bàyyi. Ñoo ngi koy wax daal président de la République ak premier ministre. Waaw, ñun moom ci loolu moom lañ yaakaar, te su ñun dañoo futti woon dem ci àll bi. Waaw, foti nii ñii nag doon fi dootuñu fi toog. Kon nañ ñu jàppale ñun ñëpp. Waaw, ba ci mécanicien ñëpp, kuñ ci mën a jàpp nañ jàpp, ñëpp ay Sénégalais lañu. Jaajëf, maa ngi leen sant di leen gërëm, Assane Badiane.
Tout d'abord di nuyu Sénégalais yi, di nuyu képp Sénégalais. Fii li fi xew umpul kenn. Fii patrimoine Wakam la woon. Tey dañuy nuyu le maire, l'ancien maire de Wakam, Samba Bathily Diallo, di ko nuyu de passage, parce que tey bu lii yëpp amee, moom amoon na ci wàll, parce que tey ñi fi doon liggéey, moom moo leen jàppale woon, joxoon leen ko. Tey Yàlla tax ñi fiy liggéey. Maire bi ñu defal leen woon ay kayit, ñi toog du fi liggéey ay ati ati at, mosuñu fi am benn problème. Tey boo xoolee, ñu dem ba ci biir, ñu gis fi lu ñaaw a ñaaw loo xam ne ni dafa jéggi dayoo. Ñii ñëpp ay Italie lañ ñëwoon, ñenn ñi nekkoon ci biir dëkk bi, am fi seeni magasin. Bi ñuy bëgg fi VDN bi foofu, kuñ ne kaay nga bëgg fii, kenn bëggu fi. Ñoom ñoo bëgg fi toog fi di liggéey. Mais ngalla wallaay, tey biñ leen joxee, ñu ñëw ne dañ leen jox sommation pendant 7 jours pour ñu jóg. Xam nga lu waral lool? Parce que boo seetee, son excellence président de la République Macky Sall, ñu ngi koy nuyu de passage, di ko wax ne jërëjëf, parce que am nañ loo xam ne Mame Boye Diao la, ancien DG impôt domaine, dafa am ñu fi joxoon ay notification ak ay bail yoo xam ne jaarul yoon. Ñi bëgg a jël suuf si, bëgg ko caxat caxatee, bëgg ko jaay. Président yabal waa DSCOS, ñi fas yéene toj lépp, dindi mécaniciens yi. Parce que li président def loolooy dëgg, parce que am na loo xam bu ñu koy njuuj njaaj di ko luubal, moom mooy njiitu réew mi, yëg na ko automatiquement, dem na rajaxe ko pour ñëpp perte. Parce que loolu ñi ko yóbbee ñit ñi tey mooy DG impôt domaine Mame Boye Diao ak Modou Gueye.
Kon dogal gi président Macky Sall moom moo ko jël ci yónni DSCOS pour mu jëlee leen fii.
Non, xam nga ndax président Macky Sall moo leen yónni, mais dama ne la am na loo xam ne nii tey même bu jógee si kaw, ñu gis ne li fi nekk jaarul yoon, am nañ droit ñu dindi lépp, ñëpp toog xaar, parce que loolu mooy dëgg. Parce que tey boo xoolee impôt domaine, am na loo xam ne du yoon. Mame Boye Diao li mu def nii yëfu sàcc la, Modou Gueye li ñu def tamit yëfu sàcc la. Am na loo xam ne du yoon, parce que tey mënuñu ñëw bàyyi fi naar bi. Naar bi Mame Boye Diao moo ko jox bàyyi. Xoolal station bi, ñu ngi fi te ñii ñoo fi jiit station bi. Ñi fi ñi doon wax léegi nii ñoo fi jiit naar bi, ñoo fi jiit station bi. Mënuñu jël suñuy alal nag jox ko ay caga, jox ko seeni doom, ñu dem ci boîte di jënd ay butéeli sàngara, soirée bu nekk seen doom yi jiit fa, comprendre, di jënd ay bouteilles. Mais nañu respecté, comprendre, parce que am na loo xam dafa metti torop. Nañ waxante dëgg. Lan moo tax tojuñu naar bi? Kii am naar la, dëggu fi. Mame Boye Diao ko jox baay.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jaajëf waay, ndeysaan, jaajëf waay. Comprendre, parce que am na loo xam ne mooy yoon. Kii moo fi jiit, ñii ñoo fi jiit naar bi, ñii ñoo fi jiit station bi. Station bi lu tax dindi wuñ ko?
Waaw, Tawfekh sa mën nga ñu fàttali tur bi ak sant bi?
Gaynde Macky, ndeysaan, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Gaynde Macky, l'influenceur, l'international.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.